Plateau lay doon, ñoom Mambay ak ñoom Nanko ak ñoom Younoussa, ñooñu nga xam ne miin nañu hémicycle ga, donc ñooñu cay teewal daal, du dëgg, ak ñoom Mamadou Fofana waa.
Mooy borom hémicycle bi. Ñu koy door ak yéen a kaay groupe des médias. Gannaaw ba mu nuyoo sama mbokki mool yi, sama mbokki lébu yi, bopp ba tànk, nuyu naa leen bu baax, ngor ba yéen, nuyu naa leen. Ayca, ñu koy door yéen a kaay groupe des médias, La Tribune: quatre candidatures pour la présidence de l'Assemblée nationale, les ambitions de Yewwi Wallu brisent l'espoir du peuple. Kon nag askan wi fu mu nekk nii, liggéey bu ñu defoon yëpp jox ko ñi nga xam ne ñooy waa Yewwi Askan Wi ak Wallu, dafa mel ni yaakaar gaa ngay tàmbalee tas, ndax askan wi ñi nga xam ne ñoo leen ñuy am pour Yewwi Wallu, mel ni na nag loolee yaakaar nga tàmbali naa tas, ndax nag la guerre des ambitions déclenché nañ ko ci biir coalition, intercoalition Yewwi Wallu. Benn Ahmed Aïdara nee na candidat la te candidature am dara du ko dindi, ndax conférence des leaders moom rek moo samp ndëndëm. Barthélémy Dias démb moom officialisé na candidature am te nee na candidature am waa coalition Yewwi Wallu ñoo ko porté. Lamine Thiam mooy candidat bu waa Wallu, Parti démocratique sénégalais. Cheikh Bara Dolly moom nee na candidat la, mu neex mu naqadi moom candidat la. Donc lu mu gàtt gàtt, un, deux, trois, quatre ci ay candidats yu intercoalition Yewwi Wallu samp nañu seen ndënd. Benno va-t-il en profiter? Loolu nag laaj la bu nga xam ne nii yéen kaay bi di Tribune daf ko samp, ndax nag diviser pour mieux régner, loolu moom mën na ne, parce que fu mu nekk nii waa coalition, intercoalition yi wàllu division am na fa. Donc ndax loolu dafay profiter waa Benno Bokk Yaakaar am déet? Li ci kanam raw li gët yàggatul, ndax nag tey ji la rek ci suba gi Benno moo ciy profiter. Waaw, diviser pour mieux régner, bu xàjjat loo amee, man mii nga xam ne maa nekk benn kase si man lay profiter. En tout cas lu mu ci man di doon, yéenekaay bi dikk na ci. Yéenekaay bi dikk na ci wàccaayu màggal gi. Xam ngeen ne nag gaañaa nga ca yoon wa takk jóg, ndax yaakaar naa ne alxames la. Alxames mooy sunu màggal gi, ku si nekk ak fa ngay dem. Man nag dinaa jaar si basu nu mu tudd moom dafa fa nag. Nuyul ma sa sëñ bi bu baax. Borom Njàcc Fall. Dinañ fa dem. Ak Sëriñ Bassirou Borom Njàcc Fall ah.
Serigne Bassirou Fall. Fall. Borom Njaaxa Fall.
Dinañ dem également Yacine.
Waaw, kër Maam Thierno Birahim.
Maam Thierno Birahim Koso.
Waaw, soobee Yàlla danañ fa dem.
Dinañ dem Daaru.
Ci Maam Thierno Birahim.
Maam Thierno Birahim.
Seydina Ousmane Mbacké.
Sikori, incha Allah.
Sikori.
Waaw, ñibbisi na nag, mu ngi fi depuis samedi.
Ñu fa la ñu dem. Borom Makkaalimal Axlaaq ñu seeti.
Waaw, si Baye Karim. Mais maa ngi dal Daaru Xudus ko Baye Fallou Diop, doomu Alaaji Yande Diop, sëñ Mourtala, waaw.
Waaw.
Baax na.
Comme d'habitude.
Kon mat na, ñun yooyu yëpp nag dañuy def tournée rek.
Incha Allah.
Ak sunu caravane la.
Ak suñu caméra yi tam.
Ak sunu caméra yi, fi ñu nekk ñu jaar fa rek dem seet dem màggal ji.
Soobee Yàlla.
Waaw, dem ziar. Mais Kon yéen équipe matinale kañ ngeen di dem, àllarba wala talaata?
Dinañ leen ziar.
Ñun béy bi xam naa.
Gën ngeen lu mu gën a teel gën a baax nag, bu dee talaata sax moo dàq nag.
Bu teeloon dem sax.
Moo gën.
Waaw, yoon bi day xat de.
Nga xam ne di nga teel a xool fa ngay teg sa tànk ak yooyu yëpp.
Yegg mën a yegg mën a Waaw, yegg mën a noppalu.
Dañuy taal.
Teel a yegg, teel a soobu ci liggéey bi, xam nga nga liggéey fa lu mucc ayib. Ñu xam ngeen ne kon nag moom ci wàccaayu màggal gi, Bougane Gueye Dany demoon na seeti xalif général kullu murid al Muntaxa. Moom ci boppam waxtaan nañu si biir, ku si nekk jox na sa morom ay kaddu. Bougane Gueye Dany nag moom kaddu yooyu dafa mel ni daf ko dooleel, daf ko yokk ay laaf. Moom Bougane Gueye Dany, président Macky Sall donte nag saa su ne bu demee sa Touba ñu lajj fa, ñu dóor ko dóor foofu noonu ci ay élection, waaye terewul nee na la nga xam ne ambition ba mu am sa diwaanu Touba, xel xalaatul mu koy teggi. Liggéey bu mu fa mën a def yi dana ko def, ndax ëllëg daf bëgg bu fi jógee mu teg Sénégal ci yoon bu nga xam ne ni yoon ak suqaliku la, yoon bu nga xam ne ko xool xam ne li développement la. Donc nag yenn wax yi Touba doo borom jaru nga fay def loolu dara, nee na loolu du ko yëngal te so fregew ko. Donc loolu bàyyi ci xel. Vox Populi dafa ñëw ci présidence bu Assemblée nationale ba tey, ndax yaakaar naa ne tey loolu mooy coow li. Président bi sa Assemblée nationale El Hadji Ahmed Aïdara, Lamine Thiam nag ak nag Barthélémy Dias, fu mu nekk nii ñoo yëngal intercoalition Yewwi Wallu, ndax candidature yi nga xam ne daal dinay taxaw. Yewwi Wallu face à l'équation de la multiplication des candidatures. Loolu nag ñu bëri kon seetlu nañ ko. Yewwi Wallu fu mu nekk candidat yi bari na lool ci ku jiite Assemblée nationale. Wade moom, Abdoulaye Wade nee na xel xalaat moom candidature.
Seulement man sama problème mooy waaye Yewwi ak Wallu, kan moo lay wax ne présidence gi ñoom dañoo minorité de. Waa Benno Bokk Yaakaar moo leen ëppi député.
Quel soit alpha ñoom.
Ñoom ñu commencé ñaawoo. Xam nga Xoolal, dafay woon juste Sénégalais yi ni leen ñi jiite woon ak ñi ni ñoo sos Yewwi, dafa am benn dynamique bu ñu leen proposé.
Te war a dem ca xaral.
Mais bu nga war bu njaam ya jàpp yàggee nga war feeñ. Loolu moo leen ñu ngi commencé weeru ndànk-ndànk de.
Waaw.
Bàyyi ba ci kanam tuuti.
Mi ngi commencé ñaaw nag. Mi ngi commencé ñaaw.
Xam naa leen ma commencé jubilé sax man.
Ndax la nga waxoon.
Ah, dama waxoon ni tànk yi ñu jaar dilante ngi ci te ba ñu dem ba Assemblée nationale.
Cey.
Yow gisagoo dara sax.
Pënd ba bu wëree de si kanam tuuti.
Est-ce que sax tey am na benn analyse politique bu ma ne est-ce que amul sax ci biir Yewwi ñuy liggéeyal Bennoo?
Ci biir.
Ma ne ko comment ma sabotage gi.
Dem local, gagné ay maires yu bëri, ay ville, dem législative.
Imposé.
Majorité jiitewu leen lu dul ñaari député kese, ñoom opposition bi.
Ba pare defar say liste, defar say liste,
Defar sa ay liste, tout est ok. Nga xëy jékki-jékki rek dem ba assemblée des, nga indi tiraillement.
leen toog.
Te wuur la sax ni yaay gagné assemblée.
Ay
Ñoom xam nañ mënuñoo gagné assemblée. Bu amul ay défaillant ci biir Benno Bokk Yaakaar, mënuñu gagné.
président Macky Sall dafa muus ak a man politique.
Waaw, sama benn grand analyste politique wax na ma ko lu te lu jëfee weddi lay doon.
Dafa mën politique.
Parce que bàyyil ba ñu taxawal assemblée ba gouvernement bees bi waa ji ñëwaat.
Li ci kanam rawuli gët. Wallaay du ñu ay magum xamoon nanu ko, ay magum waxoon nanu ko lanu reeteet.
Baax na, waaye bu boobaa daañu leen reeteet, parce que dynamique bi ñu propose ba tax ñu fal ñu votel leen, ñun ñëpp sénégalais yëpp votel leen, ku ko fi trahir dinañu la.
Wade nee na moom Barthélémy Dias, tout sauf Barthélémy Dias, moom Lamine Thiam la àndal, Ablaye Wade, loolu leer na.
Parce que kanam tuuti
Maire bu Dakar moom nee na mooy candidat bu Yewwi Askan Wi. El Hadji Ahmed Aïdara, député maire bu Guédiawaye, nee na candidat am dafay samp te dara du ko dindi. Na leer parce que leader la, conférence des leaders moom moo fa samp. Kon nag mu buy wut ku légitime, moom moo fa gën a légitime. Waa Benno Bokk Yaakaar, point d'interrogation lañ leen def, ndax fàtt nañu fépp. Li waykat bi wax, fattal ma foofu, ñoom fàtt nañu fépp.
Fenn siitul, ñoom fenn siitul, ñoom ñi askan wóolu kay ñooy siitle.
Verrouillé la ñu def, verrouillé la ñu def fu mu nekk nii. Waa ñi askan wóor na fu mu nekk moom ba waxuma laa siit, waaye dañu seen. Fu mu nekk nii moom mi ngi tawee boor bu ne.
Ah ouais, c'est grave.
Le vrai journal nee na enfin une assemblée générale de rupture. Est-ce que rupture am na?
Non.
En tout cas lu mu ci manti doon gis nañu ko, nee nañ fini la majorité mécanique pour le président. Loolu benn la. Exit l'absentéisme, face donc place à l'assiduité. Ndax nag am na si député yoo xam ne saa bu ñu ñëwee benn yoon, balaa ñu ñëwaat yàllaa xam. Absent, abonné absent. Waaw, am na député yoo xam ne bu ñu ñëwee pour tàccu la delluwaat, wala saa bu ñu ñëwee rek c'est parce que xam nañu ay caméra tey ñëw na, parce que ne jàkkaarloo def seen jeu, seen film, dem gars yi wane leen. Loolu moo leen nee nañu nag loolu jéem ci assemblée nationale bi. Waa Grand Place dafa ñëw ci Yewwi Wallu, Yewwi contre Yewwi. Fu mu nekk nii Yewwi terminé, nee na nag gisul kenn ko mën a remplacer Moustapha Niasse ku dul moom. El Hadji Ahmed Aïdara sa assemblée nationale. Le député maire bu Guédiawaye nee na informé na conférence des leaders. Conférence des leaders bu coalition Yewwi Askan Wi, moom wax na leen candidature am. Kon nag li gënoon jekk mooy ñu porter candidature am. Barthélémy Dias nee na moom démb candidat la te candidature am waa Yewwi Askan Wi ñoo ko porté. Kon moom it nee na loolu dara du ko dindi. Maire bu Dakar nee na sa candidature est portée par toute la coalition Yewwi Askan Wi. Kon Yewwi Askan Wi yëngu na, ndax nag leader bu sampee ndëndëm, beneen leader, beneen kenn ku ñëw bokk it ne moom it samp na ndëndëm. Nit ñi ne kon fu mu nekk nii Ousmane Sonko ani lan, ban position la jël? Ñu ne kenn xamagul. Kenn xamagul Ousmane Sonko ban position la jël. Yéen kaay bi dikk na ci, kenn xamagul moom kan la àndal. Sud Quotidien, installation de l'Assemblée nationale ce jour, perchoir et composition du bureau, lépp tey la. Président Macky Sall verrouillé ne lépp. Yéen kaay bi foofu la génne. Source a daal di ko cay feelu, ñëw ci choix de leur candidat pour la présidence de l'Assemblée nationale. Benno, Yewwi Wallu au bord de l'implosion. Nee nañ Benno kat li okk waa Yewwi Wallu tamit xuri na ko, ndax dafa mel ni Aminata Touré ñëpp amuñu d'accord ñu si moom. Wala choix bi nga xam ne moom la ñu def ñu bëri d'accord. Est-ce que mooy seen candidat? Ndax moom la yow Amadou Ba nga gis
En tout cas ki président bëgg mooy nekk.
ki président bëgg. Moo tax béru fatt na fépp.
Fort. Non. Coow li yëpp wala coow li yëpp kenn yabuñu Macky Sall.
Président Macky Sall ak dégg daaj waaye bu wees fattal ma foofu. Ah,
Coow li yabuñu Macky Sall.
Sauf que le vote est secret.
le vote est secret, waaye terewul yebuñu ko de.
Sauf que le vote est secret. Yow mën ngaa voter pour Mansour.
Président Macky Sall
Yacine mii président du xam ndax yow Mansour nga voté wala keneen nga voté, parce que kenn vote bu nekk
Parce que bu ñu war la nag,
day
amul fu
munoo xam
yomb, wor gi day yomb,
ñu bind.
non, munoo xam ndax yow la.
parce que mën nga dugg votel ku la neex, et puis bu ñu waxee nga ne yow laa votel, ah kan mënu ci daal. Mais nag fu mu nekk nii gars yi yóbbu nañ leen regroupement de,
Ah, en tout cas dugal nañ leen ñoom ñëpp ci benn bus.
Ba ci biir jël.
si bus lañ jóge de. Est-ce que nanguñu seen i portable ñoom ñëpp?
Ñoom ñëpp 5 heures, 5h30 lañ déparé Saly pour dugg.
Kon ñu ngi ci yoon bi di ñëw nii.
Ñu ngi ñëw.
Non, mënoon nañ am benn,
Non, war nañ yegg, war nañ
Ñoo war nañ yàgg si sax.
ah war nañu ci assemblée nationale, ndékki nañu ba pare.
yegg.
Macky va poursuivre ses investissements sa Touba, donte nag saa su ne bu demee lajj fa, waaye terewul nee na day continuer liggéey ba. 14e législature, une assemblée qui va durer seulement 2 ans. Loolu dafa leer, 2 ans rek la, ndax 2024 dikk na ba noppi, élection présidentielle bi rombé da lay wane assemblée nationale dañu koy tas. 2 ans yi nag ñu gis ne am na si benn opposition bu divisé fu mu nekk nii. Barthélémy Dias, Ahmed Aïdara, Lamine Thiam, ñoom nee nañ seen candidat moom seen candidature loolee dafa leer. Ce que le peuple attend de ses députés, lan la askan wi di xaar ci ñoom? Yéen kaay bi dikk na si Yewwi Wallu si le quotidien, multiplicité donc des candidatures Yewwi Wallu, père choix mu ngoog, noonu la ko tuddee, jeu de mots la ko def. Kon nag perchoir bi fu mu nekk nii yàppale ne kon Coalition, intercoalition Yewwi Wallu am na ca quatre candidats lu mu gàtt gàtt. El Hadj Ahmed Aïdara ngi nii, Barthélémy Dias moo ngi nii, Abdou Bara Dolly Mbacké mi ngi nii, Lamine Thiam moom moo ngi nii. Ñeenti doomi pendanaar yi bi yeboo ngeen xam ne ñoom ñooy fay samp seen dënd ci coalition, intercoalition Yewwi Wallu ngir sekk na ko ak Serigne Mountakha Mbacké, président Macky Sall. Relation bi dox si diggante ñaari, lan la ñu waxtaanee? Yéenekaay bi dikk na ci. Yéenekaay bi dikk na ci chaise Pa Moustapha Niass boobee nga xam ne ki ko war a wuutu tey ji la ñu koy xam, ak Ahmed Aïdara, Barthélémy Dias ak Lamine Thiam. La guerre fratricide, ndax nag ñoo bokk seen ak kuréel, ñoo bokk seen famille. Fu mu nekk nii ñoom ñëpp yaakaar naa ne Yewwi la ñu tudd ak Wallu. Donc nag fu mu nekk nii ñoom doomu ndey yi wala doomu baay yi ñoom ñooy xeex seen biir ngir nag kan mooy jiite. Li askan wi doon xaar si ñoom, ndax loolu la lu mu ci manti doon xëccoo baa nga fa. L'exclusif la ñuy jeexalee, Yacine. Assemblée nationale, pas de coup de théâtre ce lundi, pas de coup de théâtre. Macky Sall bétonne son bloc, loolu leer na, fatt na fépp, kenn amul benn information, donte ñi gaañu sob ñi comme classe Mamadou Fofana gi, ñoom def nañ seen casting ba pare. Ñoom defal nañ la castingu Assemblée nationale, castingu gouvernement bu bees bi. Tey ji boo ko laajoon kat mooy nekk premier ministre, Gaa ñi xam nañ ko de.
mu wax la ko, waaw, météo.
E deful météo de. Mamadou Fofana da lay wax premier ministre. Man nag am na tegal na ma casting ba pare, dinaa xool moom Birahim teg nañ seen casting ba pare, après dinaa xool bu gouvernement bi génnee dinaa xam na gars yi ay nañ wala
Assemblée bu demee noonu nga ne noonu la demee
bu Assemblée nationale demee noonu, ki nga wax ne moo koy jiite.
Waaw.
Ah, ki ngeen wax ne moo koy jiite, bu fekkee moo koy jiite, ma xam ne nag yow dama leen di sippil samp mbëri ni ñuy def samp nii yëkkati, loolu laay def en direct fii. Mais lu mu ci manti doon, Benno Bokk Yaakaar tous dem nañu séminaire, ñoom ñoo duggandoo ci bus yi, ñëwandoo, donc war a voté ndoo sa Assemblée nationale. Fu mu nekk séminaire lañ leen yóbbu, regroupement. Ñu ne nag am na ay héros ci majorité bi, ñoo xam ne ñooy kàngam yi, ñoom xam ne ñoo té ñoo poñe fu mu nekk nii gouvernement bi, ñoo xam ne ñooy doolee président Macky Sall. Kenn ki Abdoulaye Daouda Diallo sa la bokk, Pape Mademba Bitèye sa la bokk, Abdoulaye Alimane. Ñii jàpp nañu kon fu mu nekk ndaanaa ni président Macky Sall, Amadou Ba, Abdoulaye Diouf Sarr, Mariama Sarr, nee na ñoom ñooy piège parlementaire yi. Ñoom nag ña nga sa Assemblée nationale war na war faa mën a am doole. Nan la ñuy doxalee? Yéenekaay bi dikk na ci. Kon nag Yacine.
Assemblée moom ne la nii.
El Hadj Daa mel ni yéenekaay yi foofu la ñu fële.
Mimi Touré laay seen ni mu toog.
Ah, moom fajaru na bi.
Ana image am nga ko? Envoyé ko gars yi en attendant. Envoyé ko Mame Sidi en attendant, envoyé ko Mame, boo ko amee envoyé ko Mame Sidi en attendant ñu am image yi. Léegi El Hadj daal di doxantu.
Dégg nga de, kii nee na les portes de l'Assemblée nationale ouvertes à 1 heure sont fermées depuis 5 heures du matin. Enfin, c'est ce qu'on dit, hein. La salle est déjà remplie comme ni ñu ko gisee ci image yi. Donc nag bés bu rëy a ngi noonu.
Commencé ci li gën a fës ci bopp xibaar yi: maire bu Dakar, maire bu Guédiawaye ñu ngi xëccoog Sëñ Bara Dolly Mbacké ca Touba. Ñoom ñëpp ci coalition Yewwi Askan Wi, benn candidat ñeel Benno Bokk Yaakaar, benn candidat ñeel coalition Wallu. Kon dynamique gu Yewwi Wallu déjà moom tas na ci suba ba jant ba fenkee la xëy ak fankaale ko tasam, ndax ku nekk si jubbu ci l'Assemblée nationale. Jàngalekat yi nga xam ni dañu nekk ci wàllu position stage, lañu bëgg mooy amal grève de la faim 29 ci weer bi ñu dëgg ma. La ñuy exiger mooy gouvernement bi satisfaire seeni ay kàddu yu jàmbat. Lu mooy loole mooy dugal ci ñoom 218 yi nga xam ni dañu leen sélectionné woon ñu nekk ci wàllu stage. Leneen ci wàllu xibaar, ndox mi na muy yokkoo fële ca Lac Rose tiital na bu baax ñu nekk foofee di exploité wàllu hôtel, ni ki itam xorom si ak yooyee, ndax ndox ma daanaka jéggi na dayoo. Am nay place itam ci wàllu commerce yoo xam ni ndox ma nangu na ko. Wàllu sport dinañ ci ànd ak Baye Mante Mboup. Yéen kay Mantulaay ci bundoy Mambay.